Fi loolu te ànd ak wér, waaye di ñaanal sunu sëriñ, sunu yaakaar tey ak ëllëg, muy Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak tawféex ba li mu naal ci yoon wi sunu borom defal ko kattan ak mën-mën ba mu àggale ko ak sagom te ñu nekk ci ginnaawam ànd ko ak moom. Di nuyu kilifa Sénégal ak kilifa yi nekk ci àdduna bi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf. Mu mel ni biñ fi ñëwee agsi fekk nañ li nga xamante ni moom moo di magam ju baax ji mu rendre ko hommage, ñu koy wax Serigne Gallas Sindidi, mu génn fi bu yàggul, ñu di koy jooy boobu ba léegi te noppeeguñu ko. Ñu bëggoon a xam sëñ bi Mbàkke ban relation nga amoon ak sa mag ju baax joojee.
Waaw, sëñ Galas moom relation daanaka moo ma yar ba ma nekkee xale ba ni ma doonee mag xàmmee, moom moo ma yar, moo ma tette ci wetam. Di jàppewu ma ko mag waaye dama ko jàppee woon waajur ndax mooy taawu sëñ bi. Waaw, ñu am relation yu xóot ak yu yaatu yoo xam ne daanaka xëy na nag loolu moom du ma ci mën a sori ndax dafa nekk koo xam ne ci man mënuma daf may kii daal.
Ndeysaan, loolu daw na yaram. Boo déggee ni muy waxee ne nga xam ni li muy wax ci biir xolam la ko tibbee. Naka noonu ñu bëggoon a xam tamit lan mooy njëriñul màggal, sëñ bi Mbàkke Balla, ñu daal di lan mooy njëriñul màggal.
Waaw, njëriñu màggal moom xanaa comme ni ko sëñ Tuubaa wootee rek ne nañ ko santale Yàlla, ñu ko dalee ci ginaar ba ci gilleem, lu ci waaye am def ko, teralee ko gan yi fii ñëw, bernde ci nit ñi. Waaye nag njëriñu màggal moom daanaka li ci am solo te nga xam ne moom la ko sëñ bëggee mooy jàng Alxuraan, jàng xasida, tudd turu Yàlla yi ak wirdu buy waay mën nga def ko ci bés bi, santalee ko Yàlla. Waaw, loolu bokk na ci njëriñu màggal ak teeru gan yi, teral leen, berne leen ba ñoom it ñu yëg ni li sëñ bi woote ci màggal gi donte mënuñu ci lu bari waaye jéem nañ lañ mën. Waaw, njëriñu màggal daal li ci ëpp solo daal mooy jàng Alxuraan bi ak jàng xasida yi ak turu Yàlla yi.
Macha allah, li ci ëpp solo comme li ko sëriñ bi waxee mooy jàng Alxuraan bi, ndax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ma waxoon bés bii heure bu accepté képp ki nga xamante ni sama mbég di sa mbég bu accepté na nga ma santale sama borom. Kon loolu la sëriñ bi, loolu lañ fekk sëriñ bi ko defee fii, fekk nañuy jàng xasida yi, nit ñaa ngi ci waañ bi, ñu ngi ci togg yeeg lu nekk. Waaye sëriñ bi en tant que comme ndaw ci ni ma ko mën a waxee, lan ngay dénk tout tànk yi ak ndaw yi, jeunesse bi, li ñuy liggéeyee jamono ji nga xamante ni violence bi bari na, rey gi bari na, fan lañ ko teg sëñ bi? Ñi leen ñaan nga ñaaxaat leen, indiwaat leen, dolliwaat leen sëñ bi.
Waaw, réew mi de fi mu ne li xew moom doy na waar waaye du lu bees ndax yàgg na fi. Xëy na kilifa yi fi ne ñooñu buñ ci waxee te def ci ay jéego, gëm naa ni mu mënta deñit dina wàññeeku bu baax a baax. Waaw, ndax li ma maa ngi koy wax ci interview yi moo mujjee def fan yi ne leen donte xar sax boo koy tëral di rey dina am nu mu def, rawatina nag doomu aadama bi nga xam ne Yàlla da koo sàkk fonk ko, nit kuy tër nit di ko def loolu moom jéggi na doy. Waaye daal dañuy ñaan Yàlla sunu borom mu teggil ñu ko nu mu gën a gaawee ak kilifa yi def ci seen wareef ak seen liggéey ba loolu yëpp dañ waaw.
Jërëjëf sëñ bi, mu mel ne temps bi mu ngi ñuy bëgg a xocc, ñu ngi la fekk ci yitte yi màggal gi, xam na ni màggal gi xate na, doon laaj ñaan sëñ bi nga ñaanal mbokk taalibe yi, nga dénkaat leen, ñaaxaat leen.
Waaw, mbokki taalibe yi moom dañ leen di ñaanal rek, di leen bàyyeeg borom bi nga xamante ni moo tax ñu ñëw fi, muy Sëñ Tuubaa, ak liñ fiy wut ci sunu borom defal leen ko ba ku fi jógee rek gis ci yokkute ci sa màggal gi nga xam ne ñëwoon nga ko def ko waaw.
Jërëjëf yéen ñuy toog di ñu bàyyi xel Source A TV, ñi ngi jàkkaarloog sëñ Mousso bi di denc aji fàttali yi mu Alaaji Baara Mbàkke fa la nekk nii, macha allah. Sànq bi ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi delloo siyaare bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa site bi nu mu tudd saxati Source A TV, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu, di leen siyaare ci bis bu sell bu tedd bi nga xam ne amul lu dul moom. Di leen ci ndokkeel yéen ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom lépp lu ñu ci def ci lu baax suñu borom nangul ñu ko te daje ci ngërëm Sëñ Tuubaa.
Lan nga mën a wax ci màggal gi ak bernde yi? Gis nañu macha allah.
Waaw, maam màggal de moom Sëñ Tuubaa loolu la woote. Li mu woote mooy ñu santale ko suñu borom ci jaamu Yàlla ak bernde. Moo tax daanaka nag ñuy doxee ci noonu yu mel noonu, am yéene ne def ci lépp luñ mën rek. Xam naa nu ci def rek xeeb nañ ko, waaye nag foofu lañ toll. Bu déwee nag buñ ko rombee rombaat ko rek, incha allah rabbi.
Nga ñaax mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ci màggal gi, seen taxawaay mu mën a doon.
Xanaa dina ñaan baax a baax Leen tax a jóg bañ tax a ñëw ci dëkk bi ak ñi fi nekk tamit di dalal gan yi, Yàlla suñ borom tabaraka wa taala fay leen ay yiw, te am nañ ci yaakaar lool, ndaxte borom dëkk bi di borom bis bi dafa woote ñu santal ko suñu borom. Ba tax na képp koo xam ne rek sonn nga ci rek, muy ñàkku ñëw bu ak ñàkku dal bi, suñu borom dana ko fay yu mel noonu. Ñaan Yàlla daal niñ ci dugg ci bismillah Yàlla nga koy alhamdulilah rabbil alamin, te suñu borom daje ci ngërëm suñu Tuubaa, te lépp luñ ci def rek suñu borom fulal ñu ko kaw suñu njort ci barkeb sëñ bi.
Dëkk bi yéeme na, sëñ Moussa bi, yéen bu ngeen ñaanee Yàlla nangu. Ndax am nga loo message booy lancé jëm ci dëkk bi ni mu jaxasoo yu ni mel?
Waaw, xanaa jëmee ko ci ndaw ñi rek. Li ñuy wax daal mooy ñu gën a góorgóorluwaat te gën a tege ci siraatal mustaqim te moytu réseaux sociaux yi nii, ndaxte mbir la moo xam ne wax dëgg Yàlla jëf ju liñ ci def léeg-léeg rafetul daal, te méngoowut ak suñu culture ñun Sénégal. Ñun Sénégal dafa am lu ñu Yàlla bindoon loo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi koy waaj a bàyyi di dugg ci loo xam ne du suñu wàll. Daal li may dénkaan ndaw ñi daal ñu gën a góorgóorluwaat te moytu réseaux sociaux yooyu noonu, te di ci wax lu am lu baax, di ci def lu baax, te bañ ci def ay safara yu mel noonu daal. Dinañ góor na.
Gis nañ bu màggal jotee Ndindi day xaw a manqué ndox lool, ndox mi ndax loolu it ki en tant que kilifa am na message boo ci lancé?
Waaw, ba ci fii sax kër gi sax kay daanaka dem mën na wax ne ñetti bis yi yëpp dañuy rotaan, ëpp na ko sax fi rëbë bi gëj a xel léegi daanaka mën na ëpp na 10 fan. Metti na lool. Di ñaanaat gouvernement bi nga xam ne moo fi nekk nii ñu gën cee jàppale jullit ñi. Xam naa ni mu méttee fii noonu la méttee ci dëkk bi yëpp nag. Wax dëgg Yàlla Sëñ Tuubaa romb na lool, tey mbooloo mi daje ci dëkk bi rek war naa tax maanaam ñu defaraat, ñu farlu ci baax a baax. Moom daal nañ dimbalewaat nit ñi te xam ne fii mbooloo fi daje di jaamu Yàlla, te ndox moom mooy li nga xam ne nit mënu ko ñàkk, ndax moo jiitu ci lépp. Ndax ba dañoo togg togg yi def na ko dana ndox, laaj na ndox. Dëkk bi tàngoor ëpp na, bala ngaa jàpp ndox lay laaj, te yooyu yëpp ndox mi jafe na fi daal. Ñu ngi naan daal ñi ko yore daal ñu mën a jàppale jullit ñi ak nit ñi ba loolu gën a jàpp na ci dëkk bi daal, nañ ko def yu mel noonu. Sëñ bi am na ci yéene loolu wax dëgg Yàlla, waaye dajal dafa ci xaw a jafe yu mel noonu. Daal ñu ngi ñaan daal ñi yore ndox bi daal ñu jëm ñëw jàppale ci lool, ndax metti na lool, rotaan metti na lool. Dangay gis kër goo xam ne daanaka bala ñoo taal añ dañ fu la ñu dugg ngir maanaam te ngir togg añ, te mbooloo mi bari na lool te ndox manqué na. Man mi dem ba léegi fu ne maa ngi fay woote ay camion, waaye mënuma fexe am ndox. Metti na lool, xam naa noonu méttee ci man, am na ñoo xam ci ñoom la gën a metti. Am daal ñu ngi ciy sàkku ndimbal daal, dañ sàkku ndimbal. Di ñaanal Yàlla suñu borom seen site bi fi ngeen bëgg ba àgg fa Yàlla suñu borom àgg rek fa di barke Sëñ Tuubaa. Di ñaanal mboolem jullit yëpp nag, di ñaanal mbokki taalibe bi fi ñëw yëpp ren, képp ko ñëw daal booy say sab dellu Yàlla nekk sa yaay faju ci barke Sëñ Tuubaa. Sant nañ baax a baax, jërëjëf.
Naka noonu ñu ngi seet si nga xamante ne leer la ci sëriñ bi, mu ñu koy wax Sëriñ Modou Mbacke, ñu gën koo xam ci Prince. Sëñ bi Mbacke Balla, nuyu nañ la, ziar la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna si, maa ngi leen di fay. Ay ginnaaw loolu dañuy jiital ci nuyu bi Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sunu borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñuy nuyoo sunu sëriñu sëriñ, Sëriñ Abo Mbacké Baraka Falilou.